Buñ toppee ñi waxal nañ koy tij rek bu amee at te bàyyi ko Yàlla, dañuy wax soxna sa ne ko yow nag ndegam nee nga kii fase na la ba ci yoon, xam nga ne kon sëñ te jotee yow, bu dee ci baatin daal sëñ te jotee yow, kon del jéema aaye sa bopp, bul nangu mu jotee yow, boo mënee jot sa bopp fay ko tem bàyyi la nga dem moo gën. Waaye nag del bañ mu jotee yow, bul xalaata waaj waajtaayu soxna ni muy waajale jëkkëram ndax bëgg jëkkëram joteeg moom, loolu moom bul ko xalaat. Boo delloo ca saraa ba lay wax naa yaani anna nawha arrabiha min ash-shahaadaati shahaadatun tujibu alyamina ala almatlubi wala tuthbitu xaqan littaalibi wa hiya shahaadatu alxadli aw almaratayni alxadlatayni fi talaaqin aw xitaaqin aw qadfin, wa dalika bi anna almar'ata ida ddaxat ala zawjiha altalaqa aw alxabdu ala sayidihi alxitqa aw shaxsun ala axara annahu qadafahu wa aqaama kullun minhum shaahidan xadlan ala da'waahu aw imra'atayni xadlatayni fa inna kulla waaxidin min althalathati almuddaha alayhim yaxlifu li raddi shahaadati man shahida alayhi wa yabra'u min ad-da'wa. Wa qabla xalifi al-yamini tuuqafu az-zawjatu ay yuxaalu baynaha wa bayna zawjiha wa yuqafu al-abdu aydan an xidmati sayyidihi yuqafaani lil ihzaari aw li iqaamati shaahidin thaanin. Fa in xajasa al-matlubu an ad-daf'i wa xajasa at-taalibu an shaahidin thaanin tawajjahat al-yamiinu fa in xalafuu bari'uu kama taqaddam wa baqiyat az-zawjatu li zawjiha wal-abdu li sayyidihi wal mudda'a alayhi al-qadhfu la shay'a alayhi. Wa in nakalu an al-yamini fa sijnu laazimun lil jamiihi. Waxtalafu fi muddati sijni ala aqwaalin qiila yu'abbaduuna fi sijni wa qiila li aamin wa bihi al-amal. Wa idaa xaraja az-zawju min as-sijni wa wukkila li diinihi yuqaalu lizawjati imna'i nafsaki minhu wala tatazayyani lahu bi siinati nisaai li azwaajihinna. Faslun li beneen dog la. Xaamisatun seeres juróomeel laysa xalayha déet muy nekk ci moom xamalun genn jëfe. Waxiya moom ash-shahaadatu mooy seere sa allati sa nga xam ne laa tuqbalu defu ko nangu. Ka shaahidi zóori niki aji seere neen wal ibni ak seeres doom bu góor lil abi ñeel baay wa ma ak la nga xam ne jaraa daw na majraahuma seen dawukaay mimma ci lépp loo xam ne ubbi bañeef na ko. Ubbiya mooy cosaan. Seere bi nga xam ne mooy juróomeel te moo ci mujj ci xeeti seere yi, dañ koy tudd rek moom ngir nga wàññiwaale ko, waaye moom ci dëgg-dëgg moo bañ a seere ñooyam, ndax mooy seere soo xam ne kenn du ko nangu, ndax lay tax ñu nangu seere da ca amut. Mel ne ki nga waxoon ne daa ñeme Yàlla rek loo xam ne xamu ko mu tëb daal di koy seere, wala koo xam ne daa seereel ku ko jege jox ko dëgg bañ ne jege ga ci askan tax na duñu nangu seereem, wala mu seere ab noonam xañ ko dëgg bañ ne noonoo koy noonoo moo tax du nangu mu di ko seere di ko xañ dëgg. Xeet yu mel noonu nga xam ne ñàkk na sart bay tax ñu nangu ko, seere su mel noonu mooy juróomeel bi. Xam rekk lay jëriñ waaye moo ñàkk seere benn lañ. Mu lay wax naa yaani anna nawha alxaamisa min anwaahi shahaadaati shahaadatun laysa alayha amalun wa hiya allati laa tuqbalu li faqdi shartin min shuruuti alxadaalati ka shaahidi zuuri li annahu faasiq wa shartu Fi subuuti alxadaalati xadamul fisq aw li xusuuli maanihin yamnahu min qabuli shahaadati li wujudi alqaraabati bayna alshaahidi walmashhuudi lah aw alxadaawati bayna alshaahidi walmashhuudi alayhi wa xayri zalika min almawaanihi allati taqaddamat.
Faslu li ab dog la fi shahaadati samaahi ci seeres dégg. Seeres dégg mooy seere soo xam ne daa dégg rek, bu ca sarte dajee nag daañu ko wéyal ci yi ngay bëgg a dégg. Wa umilat jëfloof na shahaadatu samaahi seeres dégg ga fil xamli ci ëmb, wa nikaahi ak séy, wa radaahi ak nàmpaale, wal xaydi ak mbërëg, wal miiraasi ak dono, wal miilaadi akuk jur, wa xaali islaamin ak mbirum lislaam, awirtidaadin wala génn ci lislaam ñu koy tudde murtad, wal jarxi akuk jam ñàkk a mat seere, wa taadili akuk maanduloo mooy wax matu seere jëmm ji, wal walaay ak kilifteef, wa rushdi ak rafetuk yorinu alal, mais firi jub waaye mooy rafet yorinu alal, wa tasfiihi akuk desee dil, ay maanaam as-safahu rek mooy safaanum ar rushd boo xam ne bu yoree alal noose ko mooy as-safiihu, melo woowee moo tudd as-safahu. Wal isaay akuk dénkaane, daañu leeral jamtalu ne yaar. Lim njëkk a tudd ne seeres dégg rek des na ko ci jëfandikoo mooy ëmb. Jamono yi jaam amee, bu jaam bu jigéen ne man day soppiku naa ummul walad, ndax sama sang bi ëmbaloon na ma, ëmb ba nag Yàllaa ko weddi, dafa juddute andiwul bakkan. Ñu bëgg a xëccoog moom ci loolu. Kon bu amee ay seere lu mat ñaar mbaalu ko ëpp di seere ne nun day dégg nañ ba tàyyi ci ñu maandoog ñu maanduwut, ñu wax ne jigéen ji muy jébbéer bi ëmbe woon na ci ab sangam ëmb bu fës bu ñépp tegoon bët. Seeres dégg soose dañ cay sukkandikoo ba jàpp ni moom mi ummul walad la. Ummul walad nag mooy jaam bu jigéen boo xam ne am naa ko sangam doom, moo xam doom ja juddu na moo xam judduwut, kooka sang ba du ko sañe jaay mbaa maye mbaa dara, benn mu jekk-jekk goreel ko rek, wala bu sang bi faatoo moom mu daldi gore ci yoon. Moom la saraabina yaani anna shahaadata samaahi al mustakmilata shuruuti xumila biha fi masail al ula fi lxamli xamlil amati min sayyidiha ida daxathu al amatu waddaxat aydan suquutah nuusiat fi dalik shahidat laha bidalika bayina wa qaalu fi shahaadatihim la zilna nasma'u min alsiqaati wa gayrihim samaahan faashiyan anna fulaanata xamalat min sayyidiha fulaanin xamlan zaahiran la xafaa fiih tasiiru umma waladin bidalika al xaml. Lam ca teg mooy mbirum sëy. Su góor ne jigéen ji day ko takkoon muy sama soxna, jigéen ja di ko ne takkuma woon. Kon amee ay seere yu mat ñaar mbaa mu ëpp ko yu taxaw seere ne day dégg nañ ba tàyyi maandoog ñu maanduwut, ñu ne diw mi takkoon na diw mi takk gu wér a wér. Nag seere yu xasee seere loola seet ba xam yooyu jamono gaa nga yore jigéen ja mu nekk ci loxoom wala nekkul ci loxoom. Am ñu ne wax naa attaaniyatu fi nikaax, ani Isa daxa rajulun ala imraatin nikaahaha fanaakarathu fi dalik Qaamat lahu bi dalika bayinatun shahidat lah wa qaalu laa zilna nasma'u min althiqaati wa gayrihim samaahan faashiyan na fulaanan tazawaja fulaanata bi aqdin saxiihin sawaun kaanat fi xawsihi am laa qila laa tuqbalu bayinatu samaahi illa ida kaanat zawjatu fi xawsi zawji. Nga seetlu ne sara boobu tàmbale isaddaxa rajulun bi andiwul jawaab ji. Fa mi daanoo rek mooy seeres dégg soosee dana saxal doon nga joojee doon soxnas waajoojee. Teg ca nàmpaale. Góor de bëgg a takk jigéen, am ay seere yu seere nu nun dey nun ba tàyyi ci ñu maandook ñu maanduwut, ñu wax ne ñoom ñaar ñi pon nañu nàmp guy tee ñu mën a sëy. Kon dañuy sukkandikoo ca loola bañ a fas sëy ba. Ñu ne sax bu fekkoon ñu fas ba noppi itam dañ koy tas di seere soosee. Am ñu ne déedéet, ñu xasee fas ba noppi nag moom des dégg si du ko mën a saxal. Moom lay wax naa taalisatu ardah, yaani anna man araada alxaqda ala imraatin wa qaamat bayinatun tashhadu bisamaahi alfaashi bi anna fulaanata bintu fulaanin min arradaahi aw uxtuhu aw ixdaa man taxrumu birradaahi fatanshuru xurmata baynahuma. Boo jàngee fatanshuru ngay nattale natu samaahi. Boo jàngee nag fatunsharu alxurmatu baynahuma ba tey baax na. Wa in daxala biha farraq baynahuma. Wa qiila la yu'malu shahaadati samaahi da duxuul. Te woon soxna si ne sama jëkkër day dama fase woon sem payli, borom joojee faatu nag ñu koy bëgg a miraas, mu ne pase mi pasem payle la woon te sama idda jeexagut. Koy doon yene ko sa idda kay jeexoon na. Taxawal ay seere yoo xam ne ñoom nee nañu nun day dégg nañ ba tàyyi ñu maandoo ko ñu maanduwut, ñu ne diw mu jigéen mii iddaam jeexoon na ba mi ngi doon wutaat jeneen jëkkër. Kon dañuy sukkandikoo ci seeres dégg soosee, jàpp ne jigéen ji daa bëgg a doon rek waaye idda ji jeex na, daal di koy xañ dono ba. Wax na arrabihatu alxayd, yaani anna almar'ata ida tulliqat talaaqan rajhiyan wata zawjuha taxat xadama alxuruji min alidda wa naazahaha alwarasatu fi dalik wa qaamat lahum bayinatun tashhadu bi samaahi alfaashi anna fulaanata xarajat min alxiddati bi istiifaa'i alquru'i taris. Teg almiraas donn. Su kenn ne diw mi faatu day muy bàyyi lan maag moom, ñaari baay ñoo bokkoon ndey ak baay wala ñoo bokkoon baay, kon maa ko war a doon. Ndey bu amee seere yu seere ne dégg nañ ba tàyyi ne kii faatu ay doomi baay lañu, si maam ju góor moo doon nàngam, ñaari baay yi soqi ko ca jàpp ca loola rek koy doon su nangoo waat boole ca. Alxaamisatu almiraas, yaani isaddaha shaxsun annahu mawla fulaanin almayit bunu ammi wa shahidat lahu bi zalika bisamaahi alfaashi bi anna fulaanan mawla fulaanin aw ibnu ammi qiimaahu fi ljaddi al awwal matalan butu bi zalika al irs. Da caa tegoon al milaad, delluwaat ci jébbéer ba.
Jaam bu jigéen bi ne sama sa bii day na maag moom doom, kon nag man ummul walad laa, booba sang ba daa faatu walad laa, kon gore naa. Way doon yi bëgg xëccoonteeg moom ay seere yu ko seereel ne ba tàyyi ci ñu maandoog ñu maanduwut ñu wax ne moom mi maag doom boobee, kon ñu sukkandikoo ca loola umul walad la. Moom li raabina assaadisatu almilaadu, yaani anna al amata isaddaxat annaha waladat min sayyidiha wa shahidat laha bidalika bayinatu samaax tasiru bidalika umma waladin, wa Isa daxathu lxurratu wa kaanat mu'taddatan wa shahidat laha bidalika bayinatu samaax bidalika min al idda. Te caa tegoon lislaam li ci lislaam li ñuy wax murtad wal xiyaazu billah, ariddatu sax la ñu war a wax, waaye wala fi ñoo ko miine murtad. Murtad mooy jëmm ja ko def noonu aan too nag ay mborom ne doon, waaye noo ko war a donn, ndax moom kat tuuboo na doonub jullit, kon wunu diine ña moom diine bëgg xëccoog ñoom. Loolu ko bu amee seeres dégg su seere ne dëgg-dëgg gënoon ba tàyyi ne ca nasaraan nga dugg ci lislaam ji, dal sukkandikoo loola jàpp ne ci lislaam la faatoo, comme yi jullit daal di koy donn. Safaan ba nag mooy kenn ci lislaam mu faatoo nag comme donn ràng ne leen déedéet ci lislaam ja ba ñu mun. Loola itam day bu amee ay seere yu seere ne ay la yéwén day dégg nañ ba tàyyi ci ñu maandook ñu maanduwut ñu wax ne bu muy génn ci lislaam dem ca nasaraan nga daal di sax day dem baytimaal rekk. Na rabiatu wattaaminatu al islaamu wal irtidaadu wal xiyaadu billahi taala, yaani ida shahidat bayinatu samaahi bi anna fulaanan an nasraniya matalan ama wa maata ala dalik, aw an fulaanan al muslima irtadda wa maata ala dalik, fa yatarattabu ala kullin xukmuhu, yarisu al awwala warasatuhu al muslimuuna aw baytul maal, wala yarisu attaaniya warasatuhu bal maaluhu li baytil maal. Daa teg mat seere ak ñàkk maandu mata di seere, yooyu yaar itam lu ci nekk seeres dégg si mën na koo saxal. Loo ci xam ne ay seere seere nañ ne ku pataayu ci ñu maandook ñu maanduwul rek ko ci loola ba ak mat di ñu daxereem kañ nangul ak matam seere ñu seereem. Mu lay sanaa attaasihatu wal xaashiratu al jarhu wa taadil, yaani la shahidat bayinatu samaahi bi anna fulaanan saaqitul adalati aw fulaanan hum thiqa tarattabu ala shahaadatiha xaq qabuli shahaadati al awwal lu shahaadati taani. Daa teg kilifteef bu kenn ne kii ñu moomoon ci cosaan tam gore woon day goreeloon ko, ndegam amul ko war a doon, man maa ko war a doon, xëccoog moom am ay seere dégg seere ne déggan ba tàyyi ne loon loola dal nay sax kon doon ci kaw kilifteef ga. Na alhaadiyata xachara alwalaau, yaani ida shahidat bayinatu samaahi bi anna fulaanan fulaan.
Fa alwalaau allasi huwa luxmatun ka luxmatin nasabu laa yubaaxu wala yuhabu. Rafetuk yorinu alal ak rafetuk yorinu alal, yooyu yaar lu ci nekk seet dégg mën na koo saxal. Bu ay seet dégg nañu ba tàyyi ne diw mii day rafetoon na nu mu yore alal bañ woon ko boppam muy defal boppam ak dindi. Topp seere sa ba lam defoon da wéy, kenn du ko ma dindi. Seere yi seere itam ne nañu ba tàyyi alal ba dañ boole ku ko yoral alalam. Seere loolu ci kaw dégg googu noonu rek diw moomu kon wax ndi ko woon noonu nañ ko dindi doona defal boppam. Moom lay wax na yata xachara wa taalisata xachara aw wasafahu, yani ida shahidat bayinatu samaahi bi li shaxsin aw safahi li axar fa yatabu ala shahadatiha maana tasarruf al awwal raddu fi'li thani in lam yakun saalihan. Dénkaane boobu nag saraa bi nee na jaar alalam ne su génnee àdduna mi ngi dénkaane ñu joxal ko ko diw mbaa ñu defal ko ko ci nàngam. Ak nag dénk njaboot dénkaane woon na ne génnee àdduna doom ji dénk na ko diw mbaa doom bu jigéenam bi dénk na ko diw. Mën doon rek bu amee ay seere dégg yoo xam ne nañ noonee jàpp ne loola lu am la daldi wéyal noona. Moom lay wax na arrabihata xachara al isaau yamilu al isaa bin nazari li shaxsin muayyanin ala awlaadihi wa yaxmilu al isaa bil maali li jihatin maxsuusa ida shahidat bayinatu samaahi bi dalik xubbiha wa nuffid fi tamallukin ci ak moom milkin ñeel ak moomeel yedin kook nekk na ci loxo yokook def na taxaw fii ci moom ba toolil mudadi ci gannaaw yàggug diir ya. Ko diir bu yàgg mel na 20 at di ca defa ka dindi gannaaw ba nekku fa woon mbaa ma waaye tëj ko kaso mënu ci woon wax di ko wax ca ne maa ko moom. Am ay seere yu ko seereel ne waa maamam ca la ko doon ci misaal mel ne leer na. Day tax nag ka ko yore woon gis ko nangu loxoom mooy moom itam ay seere doonte seere yi dégg dong la it yu ko seereel ne dégg nañ ba tey wut nañ toll ñu wax ne mu ci nekk doon ak jënd moo ko ci jotale, nga xam ne kon seermeel ga ci cosaan andi ko mi ci nekkoon di ci def ko dindi. Kon ñu jaay yooye rek. Fukkin kaa'inin bi yadi insaanin xaa'isin la mutasarrifin fiihi tasarrufal mullaak mundu 20 sanatan fa aksar mu shaxsun kaana gaa'iban aw xaadiran wa manaxahu min qiyaami maani' baaka sijnin aw junuunin wa yadda'i annama biyadihi milkun min amlaakihi ishtara aw warithahu naxwu dalik wa aqaama ala da'waahu bayinatan aadilatan tashhadu bihi ala maddaxaahu Tusbitu lahu ala muqtada alqawanin alsharciya. Yakfi xaa'isa bayinatu samaahi naqli milki alqaa'imi ila alxaa'isi bi an taqul: la zilna nasmacu min althiqaati wa gayrihim annama biyadi alxaa'isi intaquhu min alqaa'imi aw min muwarrisihi matalan bilshiraa'i aw bilhibati matalan. Tatimmu shahaadatuhuma illa bi tibyaani sababin naqla. Ak xubb soo xam ne jaas na mina sinina ci ay at maa loo xam ne xis dana jegeenteeg alxisrina 20. It wax ne xubus la la woon léegi yàgg ba mat 20 at, ñu wax ne xubus la la bum rek seere yu seere ne dégg nañ ba tàyyi ci ñu maandook ñu maandoowut ñu ne lii ak xubus la woon ci way ñàkk ñi mbaa ci diw ak diw, sax ca seeres dégg ga. Assaadisata xasharata fu yaani ida shahidat bayinatu zamaahi ala xubusi cheyin an taqul: la silna nasmau min athiqaati wa gayrihim 20 sana anna alfulaniya xubusu ala alfuqaraai matalan lamu annahu yuxtaramu xurmat al ahbaas fatimmu xubusiyatuhu bi shahaadatiha. Xaakimin ak folli ji àtte wa fi taqdimihi ak ci ak jiitaay mooy ci ak falam rek wa di zawjayni ak lori tatmimihi mbir mu ngi bokk ci mottuleem yoo ci teewlu nde sax des na yeneen yoo xam ne moom tudd leen. Àttekat la folli woon nañ ko ci jamono sàngam mbaa falan nañ ko ci jamono sàngam, lu ci nekk seeres dégg mën na koo saxal. Dégg sa saxalee ne bandloo ci jamono sàngam day diw seere loola dañ ci ko ba jamono ñu wéyal ko ndax seere yi seer na ne yooyu jamono dëgg-dëgg àttekat la woon. Sax mooy seere yi dégg seere ne àttekat sàngam folli woon nañ ko ci jamono sàngam, la muy tekk mooy kon ab datam dellu ci jamono jooju nga xam ne folli woon rek kenn du ko wéyal. Moom lay sa as-saabixata xachara wa thaminata xachara at-tawliyatu wal haslu ida shahidat bayinatu zamaahi bi anna fulanan tawalla xukma fi sanati alfulaniyati aw annahu ila fi sanati fulaniyati fa yatarattabu ala shahadatiha mudiyul ahkaami fi tawliya wa radduha til xasla. Bi mu yim doon wax mooy mu jëkkër ji dama doon lor waa fay ko al jot saa bopp, waaye lor juma daan moo fay alal. Amee ay seere yu seere ni dégg nañ ba tàyyi ci ñu maandoo ñu maandoo ñu wax ne góor gi dafa naam si seere yooyu nangu ak yoon delloo ko moom jigéen ja te du tee jotoo ga moom sotti na. Bu fekk toon jigéen jotoo jëlee seere loolu rek ñu may ko boo xam day wéy ci sëy bi wala day dogu ci ñu may atam mu dem. Raana Xashara darru zawj wa huwa imaamul masaa'ili allati xumila fiha bi shahaadati samaa, yaani anna zawjata iza daxat darara zawjiha laha wa shahadat laha bayinatu samaahi bi zalik fa yathbutu laha al-xiyaar fi lbaqaa'i maha aw mufaaraqatiha lah. Tuhaa sartam ba nag istifaadatun muy ak siiw gu tasaaroo gisu laa yuxsaru ci foo xam def deful nga xamee ne asamaaxu dégg ko nuqi la toxaleef na ko anhu jële ca moom ma assalaamati ànd mucc ga min irtiyaabin ci sikki sàkka. Dana àggale ilaa taaliqin